Ci coobareem daf ko waajal biñ ko gisagul. Kon dafa mel ne dafa ñëw àndaale ndigal, loolu la niru, ndax bi mu ñëwee ñi ko doon gis xamuñu woon lu mu doon. Gis nañ ne nit a ngi nii, waaye nag am na lu nu xamul, am na lu nu xamul. Ñu ne ca loola. Ba àgg ci fa war a jàng, war a dal baatin. Kon dafa mel ne waajtaay wa da ko teg ne ñëw tàmbalee fi jaam ñi war a tàmbalee na ko sunu Boroom bëggee, na leen ko digal. Teg ne waajtaay wa dal baatin na ko ñëpp di defee, jàng, di jàng, di jàng ba noppi ci Alxuraan, xam ko nañ ko war a xame, ba noppi ci xam-xamu diine, xam ko nañ ko war a xame, àgg ca fañ fa war a àgg. Kon jàng ngoog noonee ko yónni ko ci yonent bi, wax ko ne ko iqra, na jàng. Kon jàng ngoog, sëriñ bi moom xam na luy jàng ba tax waajtaay wañ ko ba ko boroom waajaloon ngir xiir ci boroomam, mu teg ko ne dem jàngi ba jàng la war a jàng lépp. Loolu dafay wone rek màndargam jàng. Jàng mooy lépp, te war na ñëpp, amul ku jàng warul, ñëpp dañoo war a jàng, ndax jàng mooy tax xam borom bi, mooy tax xam yonentam bi, mooy tax xam sëriñ bi, rawatina ci ni ko sëriñ bi xamlee. Wajoon na ba jëkk ci lépp, waaye dafa wàcc, waaye teg fee lépp, denc ko, dem jàngi ba jàng la war a jàng lépp. Kon loolu mooy jàng. Jàng ci lañu mën a xame Yàlla sunu borom, ci lañ mën a xame ak yonent bi, ci lañ mën a xame sëriñ bi mi nga xam ne lu nu xam moo nu ko xamal, fu nu àgg ci diine moo nu bàyyi moo. Kon nu xam darajay jàng, nan xam jàng lu mu doon. Jàng mun la ñàkk, na ñëpp jàngi. Waaw, jàng na ñëpp jàngi. Jàng lépp njëriñ la, rawatina ci nag yi nga xam ne moo lay tax xam sa borom, moo lay tax xam yonent bi ak yee ko jiitu woon lépp, moo lay tax xam sëriñ bi. Sëriñ bi mi nga xam ne lu xam moo ko xamal, fu nu àgg moo nu fa àgg. Nanu góorgóorlu bu baax, xam ne jàng mun la ñàkk, da ko ñëpp jàng, ñëpp, ñëpp, jombul kenn, ñëpp war a jàng, ñëpp Ñoo war a jàng. Kon jàng moo waral sëriñ bi doxee wane ko noonu. Bu ko defee dafay jàng ba jàng ba ak ba jàng li jaam war a jàng lépp loo ko mu wëlbatiku nag door a sóobu yoonu boromam. Liggéey ci liggéey ci liggéey bu rëy bi ci liggéey jaamu boromam ak liggéey yonent bi ba andil ko ñaari tur yooyu, Abdullahi wa Xaadimu Rasuul, jaamu Yàlla. Kon nan jàngi, na ñëpp jàngi. Jàng mën la ñàkk. Jub te jàngoo, kooku suñu borom rek ko mën. Ay yóbbu te njub mooy lépp. Kon wax ji wax ji weesuwul loolu. Jotaay bi maa ngi soññ sama bopp ngir njaboot gi li ma ci dese ak li ma war a gannaaw. Di sant njaboot yi ñi jaboote, ñi jaboote nañu góorgóorlu dellu si, xam ne jàng mun la ñàkk. Nañ jóg ci njaboot gi, nañ jóg ci njaboot gi, taxawu leen, def seen yitte yëpp bañ jàng. Léegi luñ leen dugal, luñ leen di sàggul lu jàng, tànk nañ leen. Luñ ci amati rek dimbali na Yàlla ngir mën a suñu borom, waaye jàng mun la ñàkk. Kon nañ ñëpp jàng, ñëpp jàng. Loolu moo andi lii, moo andi mu jàngukaay bi, ndax sëriñ bi jàng noonu.
وما بال هذا الشوق والشمل جامع.
Bismillah.
Ñaan jàngu bi ñaan waxal na ko boppam. Bil Mustafa lii banal qudus madrasatan laa yazul adaa wal jahl wal kadar. Loolu wax na ko yàgg. Loolu noppi woon na bu yàgg. Dama am tawfeex rek ñu jaarale ko ci ñoom ñëpp ñu ko bokk, ñoom ñëpp ñu ko bokk, ñoom ñëpp ñu ko am, ñëpp ñu ko bokk jóg taxawal jàng bi. Tawfeex sunu borom ah jëm defal sëriñ bi, muy tawfeex sëriñ bi gàttandu nu ci. Dégg naa fi Ahmad di ko wax léegi ne man dama doon wax ne fii 300 at lu tax lu jëkk la, waaye dafa mel ne gàttandu nañu ci 3 at yoo xam ne mën nañ cee am yaakaar loolee ma waxoon ne luy am la. Yaakaar naa bu àggee foofa daal, yaakaar naa ne ñëpp ak ñëpp yëpp lañ dégg, ak bépp ay xam Sëñ Tuubaa, ak ñëpp lañ dégg Tuubaa. Waaw, man 3 at technique laa wax, loolu moom noonu la demee. 3 at la amagul ñu dugg seen bopp. Waaw, kon li ci des moom sëñ Ahmadou leeral na ko, te dana gën a leeral. Loolu rek, kàddu yooyu rek laa bëggoon yëkkati. Dama ko waxoon bu njëkk rek. Waaw, nekkal loxo yëpp jëm kaw, te bañ a defe genn kàttan, yëkkati ko rek. I'laa kalimatillahi. Waaw, baat Yàlla bi na jóg. Loolu xam-xam moo ci mën a dimbali jaam ni ñëpp jàngi. Jërë ngeen jëf.
Defe naa ne ñëpp ko xàmmee Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, moo ko doon def.
Wa taala laajul yokk, laajul wàññi, laajul jottali. Waaw, Yàlla jox na ko ci leerug làmmiñ loo xam ne lu mu bëgg a wax mën na ko wax, ñëpp dégg ko. Kon wooteem bii lépp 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 ci xam-xam la jëm, ci jàngi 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 leen. Nee na na ñëpp jàng, na ñëpp jàng. Te li nu bëgg jàng moo nu ko mën a may, jàng moo nu mën a xamal sëñ bi. Daa njëkk a wax moo nu mën a xamal Yàlla, moo nu mën a xamal sëñ bi, moo nu mën a xamal Yàlla, man noo xamal yonente bi, man noo xamal sëñ bi. Sëñ bi nga xam ne lu nu am moo nu ko may. Loolu dégg nañ ko. Nee na it ngeen jàngal njaboot gi, ndax ku am sa njaboot dugal leen ci leneen lu jàng yi ak caat, da nga leen a sànk, da nga leen a sànk. Tey nee na loolu mooy mën a yëkkati kàddu Yàlla gi nga xam ne ñëpp ñëpp dañoo war a def pexe mu am ngir yëkkati ko. Mbokk yi, lii Sëriñ Muntaxa Mbàkke wax, ayyadahu Llahu wa nasarahu, moom la Yàlla wax, moom la yonente bi wax, maamam Sëriñ Tuubaa loolu la waxoon. Kon kàddu Yàlla la jottali. Kàddu Yàlla googu mu ne daa war a jolli, daa war a jóg, ñun ñëpp dañoo war a yëkkati. Bi mu koy wax, bu ngeen lijjantee vidéo bi ba am ko, da ngeen gis ne daa yëkkati ñaari loxo yëpp ca kaw. Te kàddu Yàlla gi daa war a, ñëpp dañoo war a jóg pour mu yëkkati ko. Lii mu wax nii, déclaration bi, kàddu Yàlla rek la jottali, kàddu Yàlla la jottali. Te junj na ko fi njëlbéenam, nee na Yàlla ba dafa yebal Seydina Jibril ci yonente bi ne ko demal, demal nga jàngi, iqra. Ndax xam ngeen ne Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi, li ñuy wax ummi la woon. Ummi, ummi mooy ku jàngul, ku mënta bind turam, mooy analphabète, koo xam ne mu amul benn xeetu liifantu bu mu jàng. Moom loolu la woon, moom sa Seydina Muhammad. Ba Yàlla demee ba am lu mu bëgg ci moom, dafa yebal Seydina Jibril ne ko iqra. Nee nañ ba mu ko njëkkee wax iqra, da ko ne man jànguma, mënuma bind saa tur ci wenn làkk, ci lan laay jàng? Ba mu ko waxaatee iqra, mu ne ko ci lu may jàng? Mu ne ko jàngal bismi rabbika, iqra bismi rabbika. Kon jàng ba Yàlla soxla Seydina Muhammad ci mission bi, jàng la ko njëkk a def loo. Kon Sëñ Muntaxa bu ne jàng moo nuy xamal Yàlla, moo nuy xamal yonente bi, moo ñuy xamal sëriñ bi nga xam ne lu nuy wut ci moom lañ koy jaare. Kon wexe Yàlla joojee, loola Yàlla tënkoon ci benn baat, moom lay tekki, loola rek lay leeral. Kon Sëñ Muntaxa, Yàlla ko Yàlla dolli dëgëral. Dafa def rek li ko war, li ko war en tant que guide, en tant que kilifa, en tant que ki ne ci bopp mbooloo, te mbooloo mi ne ci biir diine l'islam. Dafa am message yoo xam ne, dafa am kàddu yoo xam ne daa mat di yëkkati mu jolli léeg-léeg, ndax nit day fàtte. Nit dañ ko bind ci muy faral di fàtte lu mu gëj a dégg wala mu gëj koo gis, mën naa dem ba génn xelam. Loolu moo tax message bi dara yeesu ci, waaye fàttali gi dafa war. Yàlla loolu la waxoon yonente bi ba mu yebale Seydina Jibril, loolu la ko waxoon. Seydina Jibril diiru mu fi nekk ku dugg ci lislaam ji, la muy njëkk def mooy jàng loola. Fu ñu dugal ci lislaam danañ fa bàyyi ku leen di jàngal. Loolu rek la Sëñ Muntaxa bëgg a wax. Moom jotaay yi ñuy toog ak wax ju bari ji ñuy wax, xëy na du cëram, weesu na ko, mënatu ko. Waaye li mu bëgg a wax rek mooy diine lislaam mënees ci dund te jàngoo, ndax nit ki mënta dund ba dee te jéemut a xam ci Yàlla dara, jéemut a xam ci yonente bi dara, jéemut a xam ci sëriñam, kilifaam ka ko jiite ci diine ji dara, te yooyu ci jàng lañ ko mën a jaare.
Kon képp koo xam ne nangu ngaa dund ba màggat te doo jàng, nangu ngaa yor sa njaboot ba mu bañ màggat te doo leen jàngal, sànku nga waaye sànkaale nga leen. Sànku nga ba noppi sànk nga leen. Loolu la wax ci njaboot gi, nee na jàngal leen njaboot gi. Bu ngeen ko defut, leneen lu ngeen mën a, leneen lu ngeen leen mën a dugal te ngeen leen di sànk, cànkute rek ngeen cee jële, moom lañ cee jële. Kon mbokk yi, man naka jekk li ma mas di wax tey mooy lu sori ci man. Man daal mënuma nangu daal kuy dund ci diine lislaam te nangu woo jàng, di julli, di woor, di def jaamu Yàlla yi, di ko defe noonu te jéemoo xam nuñ koy defe, lu ci yàqu noo koy defere, sa yoon nekku ci. Ba noppi ngay woote ak bëgg Yàlla ak bëgg nit Yàlla yi. Man daal loolu sama xel mën koo nangu. Man sama xel mënta nangu loolu. Jéego bu njëkk bu nit war a def bu ànd ak xelam bu ma suuree mooy jéem a xam lu tax Yàlla indi nu fi ak loola nun koy matale. Loolu mooy jéego bi njëkk, moo gën a nekk farata. Boo nee ba xàmmee téere yi jàngale fiq ba fa lañ tàmbalee. Awwalu waajibin alal mukallaf mooy nga wéral sa gëm ba noppi sàkku ci xam-xam ngir nga mën a teg say jaamu Yàlla ci xam-xam. Loolu ñëpp juboo nañ ci, ñëpp juboo nañ ci. Képp ku lay wax lu lay tax a néewal xam-xam, lu la koy tax a gannaawal, kooku ci cànkute la la jëme. Dafa sànk ba noppi jëme la ci cànkute. Loolu mooy li wér, loolu mooy li wér, mooy leer nañ ñi. Li nga xam ne képp kuy wax nag, képp kuy wax waxi sëñ bi war nañ cee wax, war nañ koo jottali, war nañoo gën a leer na, waaye war nañ koo gën a leeral. Ndax aayab sunu borom sax da nga koy leeral ci ay sarax, ci maanaam ci tekk ya fasu, ci leeral la xaw a lënt. Ndax wax ji ni mu gàtt, 10 minute la yu tegal tuuti, te déclaration bi daanaka bu ci yemee mu doy. Moom nag naka jekk seetlu naa ne naka jekk xam-xam da ko mas a ñor. Lu matul at rek waxoon na fi lu mel noonu bi muy wax lu jëm ci université bi, waaye bu tey bii moom dafa jot sëkk. Nii mu ko jotale nga xam ne ci xam-xam bu mu fi lenn lu dul xam-xam. Jàngi leen, jàngi mënta ñàkk, ñëpp war a jàng, kenn koo xam ne warta jàng amul. Ak kàddu gu leer gi te dëgër, ànd ak xaal, masha Allah, lii jamono ji soxla na ko. Mbooloo mi mu dogal, mi mu jiite soxla na ko. Ndax kat bu ñu waxantee dëgg, xañ na ñi ngi roy Sëñ Tuubaa ci domaine yu bari, waaye sunu roy ko ci xam-xam des na, des na de. Sunu roy ko ci xam-xam des na. Waaw, ñi ëpp ci ñun xam-xam yitteelu leen. Dem na ba sax boo demee ba xam dara sax, boo bëggee nekk ci penc mi ci ak yaatu, doo doxee ku xam dara. Da ngay mel ni jaayil comme ñëpp rek. Loolu nag Cheikh Ahmadou Bamba daawul doxee noonu. Gis nga li mu wax ne ba muy doog a jóg amoon na yeneen bagage, waaye da koo teg fee dem jàngi. Noonu la ko waxee de. Amoon na cër ci Yàlla, teel na koo yëg. Mënoon naa teel a, bu fekkee àdduna ko taxoon jóg, mënoon naa teel a jaar ci yeneen yoon, réussir, bari mbooloo, nekk fi ba ak demam jot. Waaye gis ngeen yu bari yem gàntu woon, yu baree baree bari bu wéste woon ak dundam, am na yoon yu am yoon yu bari yoo xam ne jaaroon na ci muy mel ni lay yombal ak dundam. Bu fekkee koom dong koy teeloon, muy jaxasoo buur yi ci dundu Maam Mor, waaye yooyu yëpp da koo gàntaloon, sàkku ci xam-xam. Ni ko sëñ Muntaxa waxee, dafa tegoon lépp ci suuf, dem sàkku ci xam-xam ba xam la mu war a xam. Mbokk yi, loolu njàngale mu bari, njàngale mu am solo lañ ci war a jële. Woote dafa teel ci benn âge bi, ci benn âge bi. Léegi gis naa ne ñu baree bare ci sama sang yi, ñu baree bare ci sama sët yi, gone yi kilifa yi, ñu ci baree bare bare, koo ci gis rek day daal di teel a dem ca taax yi, bu fu appartement, tàmbali di woote, di dajale mbooloo.
Loolu dafa teel, teel na ci ñu baree bari ñu koy def léegi. Ñu baree bari ci ñu koy def léegi, woote teel a jóg di woote mbooloo. Am na sax ñoo xam ne seen baay dafay nekk, seen i mag ne fi, waaye dañuy mel ni ñu xeeb ñooña dem wuti mbooloo. Moo tax it loo ci gis, loo ci gis waxi connerie ak di defi connerie rek. Bari na ci ñoo, bari na ci lool lool ñoo xam ne Yàlla dogal na mbooloo ci seen gannaaw, te mbooloo ma ñoo ko sàkk, waaye dafa teel. Sàkku nañ ko ba mbooloo ma ñëw, mënuñu leen a gérer, xamuñu nu ñu nekk ak ña ci am xel, ña ci xalaat dañuy mujj xeebaat leen dem feneen. Ndax it nag nii ko sëñ Muntaxa waxe, sëñ ba ba muy doog a jóg amoon na jagle yam amoon, waaye da koo tegoon fee, dem jàngi, dem sàkku ci xam-xam, dem ba xam la mu war a xam. Loolu lu am solo la. Loolu sëñ bi wax, wax ju jara taxaw la. Ñi nga xam ne miin nañ ëtt bi, ñi miin ëtt bi war nañ cee taxaw de, waxtaan ci ak njaboot gi, waxtaan ci ak jamono. Ndax léegi ñi nga fi gis ñëpp, ñu ci baree bari yaakaar nañ ne doomi sëriñ bu wutuwut mbooloo rek daanaka du tekki dara. Mbooloo nag, mbokk yi, bala moo baax, mbooloo mi nga bañ koo xaar, nga bañ koo sàkku, Yàlla indil la ko. Fekk bu fekkee nga waaj waajtaay wala ca war, kenn du la yóbbaale. Da nga leen wax la nga leen war a wax, te it doo leen yaakaar, doo leen yaakaar ci lenn. Ndax wolof nee na koo yaakaar ragal ko, koo ëmbal dara, koo ëmbal sànqalam ëmbal ko kersaam. Loolu moo tax ñu baree bari ci ñooñi, taalibe yi am njëriñ ci ñoom, duñ leen wax dëgg, dañuy mujj sax seexal leen, seexal leen, maanaam jox leen kàddu, jox leen cër, ñuy teg, ñuy def ak dindi comme ñoom. Loolu mi ngi yàq lu bari. Loolu laa ne mi ngi yàq lu baree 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 bari, ndax yëf yi lépp lislaam la, lépp njub la, lépp mbaax la. Waaye nag sama maas gi léegi nag, nga xam dañoo ñëw ngir wutum koom, ñëw ngir wut mbooloo, ñi ngi bëgg a yàq lu baree bari ci liggéey bi. Ñi ngi maanaam rax mi, waaw, parce que affaire dégg ñuy wax naan diw daana wax naan lii ruur ñag bi ci ñag bi lay juddoo. Loolu mi ngi bëgg a nuru lu am de. Am nañu juddoo ci ñag bi, kenn mënu leen cee génne, ndey ci bàyyi ci ba noppi doxewuñ nit ñi war a doxe. Royuñu ci sëñ bi dara, royuñu ci sëñ bi dara. Jekku nañ ko, waaye xam-xam teguñu xam-xam fenn, teguñu xam-xam fenn, teguñu xam-xam fenn, teguñu borom xam-xam fenn. Sëñ Tuubaa nag xam-xam la fonkoon, borom xam-xam da ko daan yàkkawle ko, di waxtaan ak moom, di ko teral. Te it fu masaana sañc, daara rek la ci jublu. Sañcam yépp boo laajee ku xam, da lay wax ne la jàkk la fay njëkk a am, la fay njëkk a wut. Fu mu sanc fu nekk, jàkk la fay njëkk a wut. Jàkk ja fa la ñuy jàngee, di fa jaamoo ji Yàlla, ak suuf su yaatu soo xam ne njaboot gi lañ fay tàggat, ñuy bay di dunde. Lii moo ko yitteel ci baaxu suñu borom nag, ak ci nekk gu Yàlla di wuyu toujours ki kiy def ngir moom. Loolu moo tax sancam yi yaatu, barkeel, dem ba nekk ay taax. Waaye ab sancam nam ko njaal beenoo woon, mënoon naa bañ a nekk taax, ndax noonu loolu yitteelu ko. Ay tool, ay daara, ay barabu yarukaay moo ko yitteel. Léegi nag barke bi ak yu bari, waa jamono ñi ngi dem ba yëf yi lu ci bari mi ngi soppi ko. Boo doxantoo ci dëkk bi, wala nga gis nga, wala nga déglu ñenn ñi, da nga xam ne yëf yi kàddu gu mel ni war naa jógaat. Kon sëriñ bi lii mu wax, lii mu wax jot na sëkk. Lu jot la, lu jar a wax la. Discours la boo xam ne naka jekk daa yàgg nañ koo ñaanal, waaye war nañ koo ñaanal mu gën fa yàgg. Ndax lii mu wax de, ku jàkkaarloog moom di xool vidéo bi muy wax, da nga xam ne kii bi mu ko wax gisul dara. Lii muy wax dong la bëgg mu fes, la bëgg mu ñëpp dégg ko. Waaye moom def na daal li ko war. Ñi ci des nag mooy ñun. Ñun nag mooy ñëpp. Ku ci naag la la ci war. Ku mel ni man, fekk na ko ñu ko ubbil ay micro muy wax. Wax ji sëñ bi Loolu moo ma ci dugal. Ñëpp war cee wax rek, waaye buñ ko bàyyi nii mu jàll. Ñii wax nañ ci wax, nan ko tegaat ba ñi gën koo dégg, ñi koy mu gën a fës. Waaye ku ci nekk loo ci am ci ay tegtal, ci ay leeral, nan ko indi ndax wax ji gën a yaatu, ñëpp gën koo dégg. Ndax am na ñoo xam ne lu wax siiw siiw, léeg-léeg dara dana xew ba weesu te duñ ko yëg. Waaye buñ ko médiatiser niñ ko war a, moom bañ na ko ba ay siiwalkat la woo, ku ne indi sa micro, ñu dajale ko, mu doog a tàmbali wax. Kon kooku bëgg na mu siiw, waxewu ko ci mbooloo mu restreint moo xam ne ab baas la wala ab saal wala fenn. Dafa woo boroomi rajo, dafa woo boroomi rajo ñu ñëw, dafa woo ñu yori rajo ñu ñëw teewe ko, ñuy wax, muy wax, ñuy enregistré. Te bam noppee dañ koo teglu, dañ ko yóbbu ci ab site internet, ci lañ ko teg. Kon moom wax dëgg Yàlla, wax ji bëgg na mu siiw, wax ji bëgg na mu siiw. Waaye fi ma ciy dugge man mooy xamal leen ne sëñ bi def na li ko war, def na li ko war, waaye deful lu dul jottali ay wax ak siiwal ay wax ak it àddu ci wax yoo xam ne Yàlla waxoon na ci, yonente bi waxoon na ci, maamam Cheikh Ahmadou Bamba waxoon na ci, radiyallahu taala anhu. Bu ko defee, masha Allahu tabaraka wa taala, wax naa ne Yàlla neewoon na yonente bi iqra bismi rabbi. Yonente bi li mu wax ci xam-xam ci ay ahadis yu wér yu kenn nat yu kenn wérantewul, kenn xamul nu mu toll, ahadis yu bari la. Waaye maam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, boo demee ci téeram boobu ko mbokki taalibe yi sàkk woon mu wutal leen ab, maanaam ab delluwaay, ab tegtal, tegtal bu ñu yor di ci dellu ngir seen dund gën a tege ci yoon. Muy Nahju Qadaa'il Haaj, téeram boobu nga xam ne Yàlla bi war na waroon nañ di ko jàng te ñu néew a ko xam. Ci diggante ñu néew ñi ko xam, ñu néew ko ci jàng, te ña ko jàng ñu néew ko ci dégg, ñu néew ko ci dégg. Kon ba léegi njàng ma des na ca téere booba. Waaye danaa ci ñëw xamal la ne la li Sëñ Tuubaa, lii Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, wax ci xam-xam, maamam waxoon na wax ju yaatu ci loolu. Boo demee ci nag Sëñ Tuubaa waaraate na fa waaraate bu yaatu ci xam-xam. Lii Sëñ Muntaxa ne ñëpp war a jàng, kenn ku wërta jàngi amul. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, waxate ko ay yoon. Lii mu wax ne njaboot gi luñ leen dugal du sàkku xam-xam ak càmmte dong lañ ciy jële, Sëñ Tuubaa wax. Boo demee ci nax radiyallahu taala anhu wax na fa ne: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bihi amal naasika. Wala takun fi kulli shay fi kulli yawmin taarika taalluman summa bihi amal naasika. Loolu mooy dañoo war di sàkku xam-xam fu nu toll. Xam-xam.